Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Am mbégte àndaat ceeg monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, moo jiite parti bi di ACT, Alliance pour la citoyenneté et le travail, ancien premier ministre bu Sénégal. Monsieur le PM, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa teewaay.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane, di nuyu it auditeurs yi ñuy déglu.
Jërëjëf Mbaye. Ñu profité daal di yeesalaat sunu njaal rek umma islam bi yëpp, Sénégal, rawatina njabootug maam Limaamul Mahdi ak làquk xalif général Seydina Mouhamadou Mokhtar Laye. Ñu ngi ñu yëgal également génnu àddina président conseil constitutionnel Modou Bayo Camara. Moom it ñu ngi koy jaale vraiment axlul magistrature gépp, di ko jaale njabootam, di ko jaale Sénégal.
Waaw, mais ànd ak yow Assane di leen jaal, ndax ñoo Sénégal yëpp a ñàkk. Sénégal la ñëpp ñàkk kilifa diine bu baax, boo xam ne mi ngi bokkoon na ci ñuy ñaanal Sénégal, ñi ñaanal jàmm Sénégal. Mamadou Badio Camara itam, ci dëgg-dëgg ñu ngi koy yaa ma koy xamal, ndax bi may ñëw dégguma ko woon. Waaye muy ku ma xamoon, magistrat de qualité. Vraiment ñu ngi koy jàll famille am ak Sénégal yëpp, ndax
Jërëjëf.
Lenge bi ñu ko dénkoon.
Jërëjëf. Dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti sax, waaye ñu wax ci kilifa gi njëkk a junj sànq, xalif général Layène. D'où l'importance ñu wekk suñu kilifa yi ci dal gi ci réew mi, institution religieuse yi ñu doon, ah, piliers yi ñu doon, jën yi téye mbaar mi. Vraiment c'est l'occasion ñu ñëwaat ci fàttali ko sama bopp, fàttali ko askan wi.
Ah, loolu am na solo, ndax guides religieux yi dañu yàgg doon ay stabilisateurs sociaux. Te nag mu am ay jamono yoo xam ne seen loolu nga xam ne Yàlla dénk na leen ko, ñu war a bokk ci ñuy indi dal ci biir réew, ci biir suñu réew Sénégal. Ah, jamono yooyu de mën nañu jàpp ne ñu nekk nañ ca ba noppi, wala ñu ngi ci waaj a dugg. Muy jamono ñàkk ak metti bu mën a jógee ci comme buy nermeelu. Te loolu ñu ngi koy dund, man ci ni ma ko yëgee. Te mën na am Sénégal jëm ci période de tension sociale yoo xam ne mi ngi jógee ci ñàkk ak dund bu jafe. Kon tey lañ leen a gën a soxla. Waaye yàgg nañ leen a soxla ci defar jikko yi, wax li diine gàddu, li diine amal njëriñ, war a amal njëriñ nit ak réew.
Dëgg la. Ñu ngi tàggee président conseil constitutionnel ak partout de alerte la, alerte ci ñi foog ne àddina daal fii la yëf yi yem, surtout certains politiciens, parce que bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Mais gis nañ ñoo xam ni ñuy doxalee vraiment bàyyiwuñ ci xel ci ñàkk solo yi àddina.
Ah, man de li ma jàpp mooy dëgg la, war nga fay daal ay dina jàpp ne am nga wàll bu la Yàlla dénk, nga doxal ko. Waaye na nga jàpp ne àdduna du dara.
Dëgg la, dëgg la.
Àdduna du dara de. Da fii ngay bàyyi lépp dem sa yoon. Te li ñu war a gën a fonk mooy sa wéyu ëllëg ak ni ngay bàyyil sa njaboot.
Dëgg la, c'est important.
Nga dem bàyyi fa ñu lay wéy wéy buy rafet. Fekk yow nga liggéey ko soog a dem.
Ma d'ailleurs sax am na ñenn ñi seen doxalin tax boo nee politique rek ñëpp ne càmbay. Ñenn ñi ci duggoon sax dafa mel ni yow yaa ngi bëgg a génn. Da nga nar a génn, wala da ngay joxe présidence parti bi, wala da ngay daal di beru daal? Parce que gis naa ni parti ACT mu ngi waajal benn congrès samedi 12. Lan nga ci jublu?
Man nag, wax nga dëgg, man yàgg naa ragal def politique, ndax rek jàppoon ne yëf lu salte la. Te laajoon na nga mën ko te yor yenn jikko yi ba sañ a wax lu dul dëgg, diggaate lu dul dëgg, saaga bu jàpp ne loolu bokk na ci xeexu politique. Waaye ma mujjee ca dugg, ndax bu ñëpp taxawee ne man duma ko def ndax dafa salte, ñi ñeme salte rek ñoo koy def. Te jàppoon ne itam Sénégal soxla woon na ay ñoo xam ne ñi yor nañu xam-xam, yor expérience, ñu xam ci ñoom jikko yu rafet. Waroon nañu bokk ci ñiy politique ba mën a àgg ci yenn fonction yi. Maanaam indi beneen façon yi politique, beneen doxalini politique boo xam ne saaga du ci bokk, gatsa gatsa du ci bokk, dóorante deret du ci bokk. Loolu moo ma ci duggaloon. Waaye nag Damay wane yoon rek. Loolu laa jàppoon itam. Du dëkkukaay daal.
Ah d'accord.
Kon yëngatu naa ci 9 at ci bésum tey. Jàpp naa ne jot na ma war a génn, bàyyi ñeneen ñu ma gën a doon xale, ñi ma gën a am kattan, ñi ma gën a xam politique sax yenn saay. Ñu daal di mën a doxal ba pare jàmbaarloog ñi nekk ci politique bi fii ci Sénégal.
C'est vrai que génération yi changé nañu doxalin yeeg comportement, mais pourtant gisoon nañ fi ku mel ni président Wade, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Moom bi ñu koy jëliwaat sax mu ñëwaat rien que pour l'intérêt du Sénégal, daa wogaat manche ya et moo ne boobu il était âgé.
Waaw, loolu am na, waaye ku nekk rek ak sama bët. Man daal li doon sama mëbët mooy wone ne mën nañu doxalee politique ci yeneen i façon, ci yeneen i anam. Am ñu ko nangu ànd ceeg man, dox naa sama wàll. Léegi nag damay bàyyi ñeneen dox, waaye ci dëgg-dëgg itam am na loo xam ne man mënuma ko. Mën naa toog di wax sama xalaat jàkkaarloog ñoo xam ne dañuy xaw a xalaatee ni man. Duñ ci boole soxor, saaga ak yu noonu mel, waaye saaga bi bari na léegi ci politique bi, te lamb ji daal mu mënatu doon sama lamb, waaw.
Oui, mais contexte bi nga ko defee mun na am na jàpp ne da nga abdiqué daal.
Déedéet, du ma abdiqué ndax ñaar. Benn bi mooy dinaa des président d'honneur bu neexee Yàlla, bu fekkee ne fal nañ ma ci. Ndax loolu tam c'est un poste électif ci suñu biir parti. Bu fekkee ne nangul nañ ma ko, dinaa des ci di leen di ëmmat. Benn, ñaar, ñetti at, loolu am na. Waaye itam l'ancien premier ministre kay du mën a toog rek croiser les bras. Lu dal Sénégal mu seetaan ko. Déet, dina am ay waxtu yoo xam ne du ñàkk ma war a wax li ma xalaat. Loolu moom dina des ci man.
Dëgg la. Texte parti bi moo ni doxalee wala yow sa bopp yaa nekk un démocrate? Parce que du bari lu ñuy gis lu ni mel quand même, décider retiré wu, organiser jongante yu sell, ki jiitu ëpp légitimité falu. Fii li ñu fi gis mooy ñoo xam ne dañuy màggetaale poste secrétariat général seen parti.
Gis nga, ku politicien bu gëm démocratie dëgg, na nga xool ni muy doxalee ci biir partem. Man nag dama gëm démocratie. Gëm na Sénégal soxla na ko. Gëm na Sénégal lool noonu la war a doxalee. Kon bu may politique ci sama biir parti, démocratie moo fay dox. Loolu moo indi congrès mooy fal président, mooy fal président d'honneur, mooy fal trésorier général. Te vote boobu dañ koy tabax teg ko ci yoon bu leer nañ. Appel à candidature, candidat à la candidature, conditions yi ku nekk war ca jaar. Vote am, ku nekk voté, ñu daal di fal ki ñu war a fal.
Très bien. En tout cas bëggoon naa xam li indi déclic bi daal ba tax retrait bi, ndax dafa am loo dund ci politique loo suur, ndax njaboot gi la, ndax xale yi la ñoo ni ah papa kat vraiment réew mi daal bu ñu sañoon nga bañ a bokk ci.
Am na lu bëri loo xam ne bokk na ci, waaye li gën a am solo mooy at mi xam ne ñu dëgg la, maa ngi nuroog xale waaye dootuma xale nag.
Ah oui, en tout cas.
Ah, à plus de 72 ans, 70 ans, pardon.
Vous ne portez pas votre âge alors.
Waaw, moom la ñuy faral di wax, waaye nag jàpp naa ne daal 9 at ci politique, dox naa sama wàll, béy naa sama waar. Jot na ma bàyyi te ni nga ko waxee it. Xale yi am na loo xam ne na nangootuñu ko quoi.
Bon, kii laajub tooñ la quoi, xëy na mbër mi fi ne nag nga ñemewul nag Ousmane Sonko nag, xam nga moom dafa yëkkati gars yi ba ca kaw seen biir yi weex, te moom it dafa bari bayre.
Ah waaw, mais loolu la Yàlla dogal. Loolu la Sénégal soxla itam xëy na.
Très bien. Candidat yi, mënees na am une idée de nombre bi ci biir acte ñu taxaw pour jiite parti bi?
Ñeent la ñu woon. Juróom, astafurlah. Nangu nañ ne loolu mën na jël temps. Ma yàkkamtiwuñu. Ndax liggéeyaluma politique jiital ci sama bopp. Li ma wóor ba wóor mooy bés dina ñëw, dëgg mooy mujj. Kon dëgg bi nañ ko teg di ko doxale noonu. Ma dox ci sama wàll, bàyyi keneen ñëw dox ci wàllam. Waaye bés dina ñëw Sénégal yi xam ne naxaate
On aura plus le choix.
fajul seen soxla.
Entre temps génération yi succédé wu, amoo ci déception jeunesse bi? Jeunesse bu ñëw rek nga yaakaar ni ñoom dana ñëw def seen touche, ñu nangoo nekk les chairs à canon.
Bon, dañ leen di nax.
Dañ leen di nax, waaye itam am na lu bari loo xam ne Yàlla teg nañu ko ndax éducation bu doyut. Yaa ngi door waxtaan wi ci di fàttali wàll bi nga xam ne suñu kilifa diine yi moom nañ ko. Waaye xale yi dem nañu ba di leen di saaga ñoom itam.
Malheureusement.
Waaye am na nag loo xam ne war na dellu si ci réew mi, mooy éducation bu war.
Dëgg la.
Éducation boo xam ne wàll dina nekk ci daara yi, wàll dina nekk ci école, waaye wàll dina des itam ci famille yi, ci waajur yi.
Dëgg la.
Loolu am solo.
Très bien. Gis naa ni ci wàllu xalaatin jegeyantu am na su diggante ak Thierno Alassane Sall. Est-ce que ñi ni mel mënuñoo boole def benn dank aussi, au lieu que dispersion yi di gën a yokku?
Ah, man de loolu laa mës a jiital. Képp koo xam ne bokk nga ni ngay xalaatee politique, ni ñu war a doxalee politique. Képp koo xam ne nangu na ne dëgg dafa am solo ci politique, ak politique itam citoyenneté moo war a doon xolam, maanaam jéem a amal njëriñ sa askan, jéem a amal njëriñ sa réew. Ñi bokk xalaat boobu dañu war a bokk ay kuréel, ay coalition, ay entente, et cetera. Te loolu moo indi woon sax ñu jàppale woon Thierno Alassane Sall, ànd ceeg moom en coalition ci élection législative yu mujj.
Parce que parti politique itam bari na, loolu lépp dafay gën a renforcer li vraiment discrédit bi quoi.
Waaw, loolu am na, loolu am na. Parti politique yi bari nañu, mais parti politique yoo xam ne itam daanaka du ñu politique sax, ñoom dañuy toog rek seet kan la ñuy àndal ba jéem ci am dara. Waaye parti politique buy doxal yoon, teg lépp ci yoon, ci di respecter réglementation, loolu moom néew na lool.
Dëgg la. Fàttali ne mbokk yi, seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu, ñu ànd ak monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye. Sëñ Mbaye, réew mi ata ngi bi fi président Faye nekkee ak léegi, def bilan teel na, mais ci wàllu jubluwin bi noo ko gisee, ban note nga koy jox?
Ci wàllum?
Ban note ngay jox président un an après un an de gouvernance?
Assane, loolu moom jafe na de. Waaw, man li ma jàpp mooy gisaguñu lu yenu maanaa. Waaye nag loolu itam bettuma, ndax doxal réew du lu yomb. Dénk ko it ñoo xam ne musuñu doxal organisation, li nga ci jëkk séntu mooy nga may leen jot ñu mën a jàng. At mi wees, yaakaar naa noonu lañ ko war a jàppee. Mu des nag léegi ñu war a doxal loo xam ne dina faj soxla sénégalais yi.
Oui, mais un an bi quand même ak pour def état des lieux.
Bàyyi Conseil supérieur de la magistrature ndax amul lu mu fay toogee. Waaye itam dañuy renforcer contrôle de l'application de la justice. Voilà, la contrôle au niveau du ministère de la justice. Loolu tam am na solo.
Duo bi nag, pour ne pas dire parce que duel amul, dualité amul, duo la, ndax ñoom déggoo nañu. Yéenay bëgg seeru tàqalikoo rek. Souvent ñenn de l'opposition ñu ngi xaar boobaak léegi Ousmane Sonko tàqalikoo ko Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye tudde ko doom, wëlbatiku ne xaaral ma ñëwati, comme yéen li lépp doyu leen vraiment que ñun Yàllaa ñu boole, noppalu leen en quelque sorte quoi ci waxin.
Waaw, mais man li ma jàpp mooy am na solo président de la République ak premier ministre déggoo. Waaye na ku nekk itam nangu lii sa wàll di ko doxal. Président de la République, bu fekkee ne député Pastef wala ba booba Pastef de amaguñu majorité. Waaye député Pastef ak gouvernement bëggoon nañu ñu daal di taxawal Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Jéem ko jàllale Assemblée nationale, jàllul. Président de la République waruta jël décret dindi président yi, daal di taxawal institution yi. Ndax nag président de la République, c'est le garant du fonctionnement régulier des institutions. Te loolu mu def wane na ne dafay topp politique, fàtte lii cëram moom muy président de la République. Loolu mu def, mën nañu jàpp sax ne c'est un coup d'état. Ndax nag coup d'état, Yemul ci ma daaneel président de la République indi leneen. Coup d'état institutionnel dafa am. Da ngay jël institution yoo xam ne dañu war a doxal ci loo xam ne lii njëriñu réew mi la, ndax mi ngi ci constitution bi. Nga daal di ko faagatal.
Xanaa boobu c'était pas attaquable? Est-ce que defu leen ay recours ci yoon?
Non, parce que loolu yëpp bokk na ci, ndax am na loo xam ne wax na ko ci interview indépendance bi, fête d'indépendance bi, te ma ànd ceeg moom, mooy pouvoir du président de la République au Sénégal dafa ëpp. Dafa ëpp. Du yoon président de la République di nommer par décret institution yu am solo yu mel ni Conseil économique et social et environnemental. Du yoon. Du yoon mu ñu dénk ko mu war leen a assurer fonctionnement régulier. Mu mun ko dagg ci kaw rek. Dindi na premier président, kon du ngeen fonctionner.
Espérons que mu doxalee ko moom it de, parce que léeg-léeg aussi ay vœux pieux rek, du yoon lii wala bëgg naa lii, mais ñu ngi xaar ba
Ñaareel bi itam, boo jógee ci président de la République àgg ci premier ministre. Premier ministre mën na am, mën na doon super premier ministre, am doole yëpp. Waaye wari ci boole man ci li ma xalaat, man la, man la, man la. Dafa am ay domaines réservés yoo xam ne na ko bàyyil président de la République, te défense ak diplomatie bokk nañ ci.
Ñoom, est-ce que avantage yu duo bi du seen complicité bu nu ko méngalee yéen la daan xew seen digg ak seeni président? Bu ma ne yéen mooy vous les anciens premiers ministres, souvent fiirange moo doon am, pour ne pas dire kujje. Day mel ni ki fi toog day foog ni da ngeen di lor ni fauteuilam. Sa diggante président Sall gisoon nañ ko fi, diggante Idrissa Seck Abdoulaye Wade dund nañ ko fi, ak yeneen ak yeneen. Mais xëy na ñii ils ont l'avantage d'être des complices.
Waaw, moo tax it ma ne déggoo bi am na solo. Waaye yow yaa may xamal ne sama digganteeg président Macky Sall.
Non, même bu newul fàng, même bu newul fàng, bu newul du lu ñu nangu. Xam nga ku ne lu mënta dem, gis nañ lu mënta dem.
Waaw, mais gis nga nag loolu itam maa ngi ko jàppe rek ci doxalinu politicien. Politicien du jiital ndax ànd kii amal na njëriñ sama réew, ndax ànd kii amal na njëriñ li mu nar a jur yi ci mu jëm ci sama askan. Waaye mi ngi jiital place, mi ngi jiital fauteuil. Ëllëg ndax duma ko dooleel ba mu ba ma daanu. Non, yooyu yëfu politicien. Yow liñ la dénk mooy war a doxal réew mi, muy njëriñ ci askanu réew ma, na nga doxal loolu ànd ceeg ñi la ci mën a dimbale dëgg. Looloo am solo.
Mais bu boo falee premier ministre, je ne dis pas que ce fut votre cas, est-ce que insubordination daawuloon am?
Insubordination.
Parce que
Waaye nag boo laajee premier ministre bu am fayda, signé lii, mu xam ne lii waru ko signé. Ci yoon waru ko signé. Ndax loolu nag dafa bokk itam ci liy doxal réew. Ah, man day yónni laaj nañ ma benn, ma signé benn.
Nga bañ.
Benn contrat, ma daal di bañ. Ci dëgg-dëgg.
Ok, loolu nag mooy fa la problème yi démarré.
Waaw, ndax semaine nañ ci Semaine nañ ci teg ma wàcc.
Moo tax ñun sunu réew yi. Fonction premier ministre de xanaa fonction politique la. C'est foncièrement politique chez nous.
Gis nga nag.
Parce que gëw di nga am indépendance pouvoir boobu.
Non, li gën sax mooy nga bañ a am fonction politique, ndax fonction politique day gaaw a indi jafe-jafe sa diggante ak président de la République. Ndax président de la République moom, c'est forcément une fonction politique. Man bi may waxtaan ak président Macky Sall ba mu ne ma dama bëgg nga nekk premier ministre, maa jëkk wax ne man mënuma politique, duma politique. Liggéey ma fa indi. Liggéey laay def. Te musuma ci génn, kenn musuma gis ci meetingu APR wala lu noonu mel. Dama doon doxal loo xam ne président de la République ci programme am ak ci ndigalam mooy wax ne nii la ñu war a doxalee. Ñu daal di seet nag naka lañ ko jëfee. Moom day wane, day wax mbëbët Day naan vision bi lii la.
yoon wi.
Lii laa bëggal Sénégal. Ñun ñu daal di toog ak gouvernement bi seet naka lañ koy doxalee.
Oui. Maintenant faucon yi, bu attaque yi bare, dañ naan sa waay kat défendre la, dañuy bëgg nga doon fusible bi tëb quoi.
Waaw, loolu am na, mais loolu nag politiciens yi ko wër la. Mais loolu mënul ñàkk ci organisation. Loolu mënul ñàkk ci organisation.
C'est très difficile. Naka lu ñuy def? Bon, wala rêve la, l'idéal serait que ñuy jiital l'intérêt général.
Politique intérêt général la. Bu fekkee ne jiitaluloo intérêt général, na nga doxal sa yëfu bopp. Nekk ci entreprise privée di doxal. Waaye boo jógee ba ne dama bëgg fonction politique, da nga war a jiital intérêt général.
Dëgg la, dëgg la. L'autre handicap chez nous mooy contrôle bi, parce que dañuy wax rek, waaye contrôle Assemblée nationale, nu muy contrôler nguur goo xam ni presque da ko phagocyté, ñoo fa am majorité mécanique, du ci ñii kese ñëwoon et cetera. Kañ lañ fiy dund jamono yoo xam dinañ am mécanisme contrôle yoo xam ni digne de ce nom?
Gis na nag, xam nga sànq maa ngi lay wax ne am na solo homme politique ak femme politique dëgg yi nekk ci Sénégal di yee askan wi ci li war a doon politique. Boo dikkee ci kuréel bu mel ni Assemblée nationale ak fal député. Waaw, li am solo mooy fal naa sama président de la République, moom laa wóolu, moom laa bëgg mu doon njiit ci sama réew. Waaye doo ko jox lépp, da ngay indi loo xam ne dina contrôler activité du gouvernement bi mu nar a fal yi moom. Cëram la mu fal gouvernement, waaye nag man mii di askan wi, am na lu ma dig, am na lu wax loo xam ne li wax na ne noonu lay doxalee réew mi, noonu lay doxal réew mi, noonu lay doxalee réew mi. Waaw, bu boobaa ma fal député boo xam ne dina ko dimbale. Benn ci liggéey bi, waaye itam dina saytu liggéeyam ba mu wóor ko ne li muy ni muy doxalee sama njëriñ la man.
Mais waaye loolu mooy idéal.
Jël sa maçon mu lay tabaxal kër, nga ne maçon ba na nga jël contrôleur de chantier mu contrôler la. Ah, loolu yaakaar naa ne sa kër moom dina gaaw a màbb.
Mais conditionnalité yi des deux bords la war a doon de. Autant yaa ngi préconiser président bu nangu yebbis lépp ci lim am ne ay pouvoir, am bët bu koy xool, bët bu koy xool it bu mu doon un bët partisan, parce que aussi léeg-léeg nga am opposition boo xam ni mën nañ lay galgal. D'ailleurs, c'est pourquoi eux, ils demandent une majorité pour pouvoir exécuter.
Non, Non, attention. Même ci sa biir parti. Parti bi nga bokkal ak ñeneen. Mais mën nañ fa am ñoo xam ne dinañ ànd ak yow bu fekkee ne yaa ngi des ci ligne de parti bi. Waaye du ñu ànd teeg yow bu fekkee ne génn nga ci. Ça le problème. Mën nga am itam ci opposant ay opposant yoo xam ne boo indee li gën ci askan wi ñu nangul la ko. Boo indee nag loo xam ne gënul ci askan wi, ñu bañ ko.
Dëgg la.
Boo indee loo xam ne li mëtul, ñu mëtal ko. Waaye Thierno Alassane Sall indi loi abrogation de la loi d'amnistie. Ndax Pastef moo waxoon ne ak njiitu Pastef lii dañ koy dindi. Nga dàq ko mu dem. Nga ne du am parce que conséquence budgétaire. C'est pas vrai. Waaye mu indi leneen loo xam ne du abrogation. Loi interprétative, loolu mooy li fi amoon dañ koy téye. Kon li ma waxoon nekkatuma ca. Waaye ñii voté nañu.
Wax waxeet la.
Kon du ñu député.
Wax waxeet la.
Du ñu député askan wi, député parti lañu.
Mais li ñu mën a may nag tolluwaay bu ni mel mooy que aussi nawlante am ci politique bi, ensuite ñu changer les textes ci wàllu tànneef, ndax ki la def ci liste ne la kaay tey maa la tabb fii nga nekk député, am na ñoom sax jàngunu A ni B ci waaw, da ngay jógee fu sori ne man ñëw rek xamoo li xew mais.
Assane, wax nga wax ji. Mode élection député lu ñu war a soppi ci réew mi. Yóbbuwaat ko ci ay circonscription. Nit yi taamul seen bopp kan moo leen war a taxawal ca kuréel ba.
Très bien.
Waaye fileeg ñu ngi des ci sama xarit nga, kon duggal naa la ci, waaye ci liste bi. Waaye boo toogee na nga xam ne bu fekkee ne élection bu ñëwatee nga war a toogaat, da day fekk nga topp ci li ma ci topp sama bëgg-bëgg. Ah, kooku duñ ci génn.
Duñ ci génn.
Mais loolu yëpp nag, en général état africain yi du ñu nangu démocratie dëgg. Ndax ñoom seen nguur moo leen jaral lu ne.
Dëgg la.
Yàgg ci nguur moo leen jaral lu ne. Mën a def lu leen neex te bu ñu jëfee rek tàccu topp ci. Loolu moo tax itam du ñu soppi li ay kuréel yu mel ni Assemblée nationale ni ma ko waxee sànq.
Dëgg la. Ñu dañ cee boole itam opinion askan woo xam te ni dara méttiwu ko ni ma koy waxee, parce que bu ñu exigeant woon tuuti ci yenn doxalin yi, du ñu bàyyi nit wax lii wax waxeet la le, wala nit diggee woon lii tey ñëw na ca patt ca amul benn marche pacifique, démocratique bien sûr, buy génn fàttaliku ko. Nit ñi dara da leen jarul dara.
Waaw, loolu tam am na mobilisation. Mobilisation jafe na am ci lii njëriñ ci ñi war a dox.
Voilà. Caaxaan rek nga leen mën a woo mu fees dell.
Ñoom daal dañuy dinañ fay daal, xëy na nañu voteel kii, nañu voteel kii. Waaye loolu boo amee ba noppi, toog nañu seen kër.
Dëgg la.
Dund loo xam ne yenn saay dina metti ci ñoom.
Moo ñuy jural toutes ces générations sacrifiées nag, parce que dogal yi ñuy jël tey day am jeexite ci at yi ñëw.
Dama ne moo tax suñu Afrique du génn ci jafe-jafe, moo tax ay réew yu mel ni Sénégal doo gis ci ñoom ñu jógee de la situation de pays pauvre ak lu ñu munti wax ci naxaate ci ay chiffres koom-koom ak yooyu.
Waaw, pourtant am na ñu jàngi woon comme ñoom ci école leen jàngee comme ñoom, xam la ñu xam. FMI gii di fi jaabante, leer na ma ne boo laajee le Sénégalais lambda, il pense que ay extraterrestres lañu ca dàqu noo jàng Abdoul Mbaye, dàqu ñoo jàng Moustapha Niasse, dàqu ñoo, je cite de mémoire comme ça. Lan moo tax ce complexe d'infériorité là?
Mais yow tuddee nga ko complexe d'infériorité, waaye man li ma ci gis mooy dañuy weddi appel à candidature. Xam nga, appel à candidature boo ko defee ci yoon, da nga war a taamu ki gën ca poste ba. Ki gën ci réew mi, ki gën ci askan wi, ndax poste bu ne dañu war a taamu koo xam ne dina fa liggéey liggéey bu amal njëriñ askan wi, bu amal njëriñ état. Waaye ñoom li ñuy jiital mooy mën nga toog nag ne à qualification égale, ngeen yem jàng, yem xam-xam, yem expérience, bu boobaa ma daal di taamu koo xam ne sama parti la bokk. Waaye dañuy toog ni ko ñeneen ñi defee, xëy na sax mu yées, soxla ñu bokk ci ñoom, nar a ànd ak ñoom ëllëg, donde amuñu expérience, amuñu xam-xam. Loolu moo indi ñu wax wax yu ni mel.
Moo tax nooteel gi naam c'est dépassé, nga yeew nit yóbbu ko comme esclave, mais ñu ngi ñuy yeewee feneen.
Waaw, exactement.
Et c'est malheureux. Monsieur le Premier ministre, ñu ñëw ci fi nga gën a mëne nag, soit l'économie. Dama lay tuddee économiste wala le financier? Lan mooy wuute gi pour ñun ñi nga xam ni xamuñ ci?
Waaw, mais financier, c'est plus microéconomique. Maanaam institution de finance et cetera. Économie, c'est macroéconomie. Mu ngi jëm ci yëfu réew ak lu gën a yaatu.
Koom-koomu askan lëmma. Lan lañ mën a comprendre ci doxalinu FMI jamono yi? Naam, Sénégal tamit xëy na, je suis tenté de dire kenn du ñun, wala boog xëy na dañoo bëggoon rek aller vers la transparence. Waaye boo taxawee ne nit koo ne ñun ay nooxoor lañ koy day daw, duñ dafa ñëw nga koy lekk. Ay dañuy masquer, dañuy maquiller, dañuy nangam. Mais au finish, qu'est-ce qu'il faut comprendre de ce comportement du FMI?
Comportement bi nag du ci jógewul ci FMI, dafa jógee ci ñun ak ñi jiite Sénégal. Te ci dëgg-dëgg, ci jafe-jafe yi ñuy dund, am na wàll bu tuuti boo xam ne xëy na régime bi toog moom na ko, waaye li ci ëpp régime bi fi nekkoon moom na ko. Te ma lay fàttali, Assane, ne yàgg naa bind ba di tontu Fonds monétaire international, ba di wax ak ñoom ne leen attention, ñu ngi leen di duggal ci ay chiffres yoo xam ne méngowul ak liy dëgg ci réew mi.
Ah bon?
Ah Waaye nag wekkuma ko woon ci tricherie ci chiffre.
Yàgg nga ko yëg.